Inde ci la ilaha illallah yaram Cheikh Moussa yaa mat borom.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Tey seen télévision Ndiamé TV moo ñëwoon fii si UCAD, si benn daayira bi nga xamante ni waa fédération Ndiamé UCAD ñoom ñoo koy amal. Tey nag ñu tuddee ko Waajal Daaru. Baye Baydi bëgg cee waxtaan ak moom lan moo waral tey bés.
Aouzu billahi samiil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Anta rahimu samadu rahmanu almuminu almuayminu almananun fil bala wa jumlatan wa baaxi wa suux ila laxdaaxi kula daay. Mbokk yi, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen dalal jàmm ci biir université Cheikh Anta Diop de Dakar. Di wax comme ni ngeen ko gisee rek, ñu def daayira bi nga xamante ne dañ koy tuddee Waajal Daaru. Benn baat boole ñu, muy baatub laa ilaaha illallah. Ba tax na ñu def fédération boo xam ne pour wane liggéey Cheikh Moussa Cissé kër biir université Cheikh Anta Diop de Dakar. Mbooleem kër boo xamante ne Cheikh Moussa penc na, góor yàlla yi di doxee ci benn pas-pas, di doxee ci benn bëgg-bëgg, bokk benn jubluwaay, muy liggéeyal Cheikh Moussa ci biir campus bii nii. Ba tax na ñu def Waajal Daaru, ñu ñëw teew, fas yéene def ni ko Cheikh Moussa bëggee woon. Ren jii ñu gis lu yaatu ci mboolem góor yàlla boo xam ne teew nga fi rek, nga ñëw adhéré ci biir ren fédération UCAD bii nii. Mën ñoo jàppale, mën ñoo dooleel ci liggéey bi nga xamante ne Cheikh Moussa sax nañu ko, muy lan? Muy liggéey ci toolu yàlla bi rek. Di wax góor yàlla yi, saa su nekk, jamono bu nekk, ci loolu la nekk. Ba tax daayira bi nii ñu tuddee ko li nga xam ne muy Waajal Daaru, ngir lan? Wane liggéeyu Cheikh Moussa, xam ne am na bis buñ jëpp, muy le 14 bii nii, incha Allahu rabbi. Di ñaan yàlla mu yóbbu ñu ci jàmm ci daraja laa ilaaha illallah. Kon jërëjëf Baye Malick, jërëjëf.
Yomb na wan ko Yàlla moo jafe. Yàlla jàpp ndaw Seex yomb na wan ko Yàlla moo jafe. Yàlla jàpp ndaw Seex yomb na wan ko Yàlla moo jafe. Yàlla jàpp ndaw Seex yomb na wan ko Yàlla moo jafe. Yàlla dundu góoro sikaro ndamal Baay Faal gis Yàlla. Yàlla dundu góoro sikaro ndamal Baay Faal gis Yàlla.